Pour mawdu bii mu laal, dafa bëri tijaan yoo xam ne seen problème mooy malaan bi. Da ngay xool ni nga ko waxee di niir malaan bi mel ni kuy séentu benn affaire te kenn santul la ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay kenn sant.
Yow yëgal ne mu ngi fi rek. Xam nga luñ ci jublu ba tax ñu wax la ko, pour nga defar sa toogaay, bàyyi xel sa borom, bàyyi xel sang bi nga toogal.
Wallaay
Jiloor dafa am ku ñuy wax Jéen Kumba Njaay ci histoire Sénégal, ci buur yi fi nekkoon la bokk, ñoom ay wal jooju Njaay. Jéen Kumba nag bi ko Yàlla dimbalee mu dugg ci lislaam ba mbiru tariqa tasaaroo, mu ne ah, tariqa bii ñëw tariqa tijaan de xemam naa ko. Laajte ñu ne ko ah, am na ñaari mag ñu fi siiw te ñoom ñëpp boo toppee ci Cheikh Omar lañ jógee, ku ñuy wax Alxaaji Abdoulaye Niass ak ku ñuy wax Alxaaji Malik. Mu ne ku mu ci njëkk a dajeeg dinaa jël tariqa. Na ngeen takk li may nettali bu baax. Yàlla wërsëgal ko mu dégg Maodo dëkk sàngam radiyallahu anhu, mu ànd ak gàngooram moom Jéen Kumba Njaay ñëw ziyaare si ko, waxtaan ak moom ci diina. Maodo dalee fa mu war a dalee ci laab, teg ci la ca war a teg, ba mu wóor ko ne ko loolu noppi na. Mu ne ko yoon wi nag laa bëggoon nga gindi ma ci. Maodo ne ko wan yoon? Mu ne ko tariqa at-tijaani. Mu wax ko charte yi, gaaral ko ko. Mu ne ko nangu naa. Maodo mooy ko wird ak technique yi ci saasi, mu ut malaan jox ko, ne ko boo demee comme yaay yilif dëkk ba, ndax jàkkaang fa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko seetal barab bi gën a am yaakaar, nga fàkk ba mu set, saa yu ngeen jullee suba daje leen fa wadifa, su ngeen jullee tàkkusaan wala timis daje leen fa wadifa, te fexe barab boobu ngeen def ko néegub Yàlla. La tànk ñu fàkk barab bi, sànc bi di pare, ci mbedd mi noonu la ñuy lal malaan bi di wadifa. Buñ xëyee suba def ko, bu ngoonee ñu def ko. Saltige yi dañoo bari woon ci tund boobu. Mu am benn saltige lu xonq rek lay sol, takk ay pettaaw, gàddu ay butéelu sàngaraam. Dana leen romb bu ñuy wasifa ci suba gi, ñay gaaram place ñu ngi ca gaaram place ba, ñiy wasifa ñu ngi ci malaan bi, moom mu ànd ak ay bagaasam. Am na garabu benn tënka, noonu la ma ko nettalee, sëñ Abdou Salaam moo ma ko nettalee, garabu benn tënka bu leen rombee fa lay toog wéeru ca janook ñoom. Ña koy ñaanloo moom saltige bi foofu lañ koy fekk muy def ay bagaasam. Bis yaram wi tàng, saltige bi romb rek gis ñu weex ñu mel comme ñi ñu wax ne ñooy teew ni ñuy mel, c'est-à-dire jëmm yu rafet, leer, xees, toog ci malaan bi, moom saltige bi mel ni ku dof, tourné waat dem jaabante ba ci yàgg mu continuer, waxut. Defaat ko beneen fan, gisaat ko, waxut. Boo ko yëf yi buggee dépassé nag, mu ñëw ci ñi gaaram place, ñi toog fee daal, xaw ma seen malaan bii buñ ko lalee li ñuy wax baax na am baaxut, loolu de xaw ma, waaye léegi daal heure buñ ko lalee di jàng rek gis naa ñu xees, ñu weex, ñu rafet toog ci digg malaan bi, te nit yu bari lañ. Ñëwoon ca garam place ba ñëw nettali ko Jën Kumba, mu daw dem ci Maodo. Mu ne ko waaw, ku waxut ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah laabut, romb ñuy wadifa, mu gis ña toog. Question bi mooy moom saltige bi ñim gis, gis gi lu mu ko jëriñ, lan la ko jëriñ? Ñi wër malaan mi di zikar ba yonent bi teew ànd ak ñim ànd ak ñàkk kee gis gi lu mu leen xeeñ? Mu ne ko leer bu la xiitee leer perte woo, c'est-à-dire bi nga toogee ci malaan mi bu leer gi matee doo gis dara, bu la leer xiitee leer perte woo. Moom mi amut leer dara iitut ko jëmm yi, gis na leen mais gis gi lu mu ko jëriñ? Comme gis ak Abi Lahab, comme gis ak Abi Jahal ci jëmm yonent Yàlla Muhammad du ko jëriñ dara, ndax i'tiqaad ba nekku fa. Yow mi ko fas nag di rëkk li ngay rëkk ba mu ñëw, yow la ñëwal, lu mu fi indi yaa ko moom, boo ko gisul sa yoon bu mu ci nekk. Lii lu mat di leeral la, parce que ñu bari dañ naan est-ce que am na ku ko mos a gis? Léeg-léeg sax ñu ne la wël yu sàngam bu daan wasifa day gis Seydina Cheikh wala day gis yonent bi wala bu yegg si da koy yëg, nga bugg a jël loolu def ko benn karaama. Déedéet, man ki ma yéem mooy ki zikar ba mu ñëw, maanaam ki mën a woo yonent bi téléphone jot ko, kooku moo ma yéem. Mais pas bi yonent bi ñëwee ci invitation bi ki ko gis, kooku yéemul ma, mais ki ko mën a woo ba jot ko mu ñëw, kooku moo ma yéem. Loolu laa bëggoon rek.
Fa tabaarakallah. Est-ce que waaw, kon nag dégg ngeen ko.